Dañu koy doore ak procès en appel bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang. Loolee nag, Cour suprême dana ca daal di àddu 4 fan ci weeru janvier bi nga xam ne moom la ñu daal di jëm. Ci fàttali nag, boobu le dossier, Ousmane Sonko dañ ko ci daanoon 6 weeri kaso yoo xam ne nag du ko tëdd, ak it 20 ak it li nga xam ne moom mooy 200 millions yoo xam ni dommage et intérêt la. Lu ci mën di am nag, daañu toppaat yeneen, daañu toppaat yooyu di xibaar. Laneen mooy wàllum politique ak takku der ya nga xam ne nag daal dinañ koy nemmeeku ci buntu foofee nga xam ni mooy ca Caisse de dépôt et de consignation, CDC. Démb, ki nga xam ne moom mooy mandataire Ousmane Sonko di Ayib Daffé ak maître Ciré Clédor Ly, bokk kenn ci avocat yi koy layal, demoon nañ foofee ngir mën a jot nag attestation bi firndeel ni daal dinañuy jébbal seen caution 30 millions ngir nag mën a bokk ci élection présidentielle yu 2024. Waaye loolee nag mu jéewul ant ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy mandataire ba di ñaawlu mbir mu nu mel. Ñu teewlu ko.
Dégg naa ay wax sama ginnaaw ñu ne Ayib Daffé delloo nañ ko chèque bi parce que amul woon droit déposer caution. Bu may wax ak moment bu may wax ak yéen ba léegi nii, musumaa gis chèque. Donc loolu ñu wax du dëgg. Leneen tey nag, ñëw nañ fi pour informer leen ci décision bi, pour que ñu jox ñu suñu attestation, parce que dañ ñu amee attestation boo xam ne mooy attestation de paiement. Jotoon nañ fi yónnee huissier ba huissier bi defal nañ leen sommation, parce que directeur général bi nga xam ne mooy Cheikh Issa Sall dafa daw di dawloo huissier bi pendant 4 jours. Huissier bi mënu ko gis. Huissier bi nag constaté ni directeur général bi bañ na kaa recevoir, bañ naa recevoir sommation boobu. Donc këyit boobu ñoo ngi ko yor ak ñun. Léegi nag tey dañuy ñëwoon yëgal leen ni Ousmane Sonko delloo nañ ko ci liste électorale yi. Te normalement, comme ñoom lay bu ñu amoon mooy Ousmane Sonko nekkul ci liste électorale, moo tax warul déposer caution. Tey nag delloo nañ ko ci liste électorale. Am nañ décision de justice boo xam ne tribunal d'instance hors classe de Dakar moo ko jël, l'honorable juge Racine Thione moo ko jël. Donc muy décision exécutoire et définitive. Donc ñoom nag lu leen dese moo ñu jox ñu suñu attestation. Tey nag loolu moo ñu fi indi woon. Mais gis nañ ni comme amatuñu lay, comme am na amatuñu alibi, amatuñu prétexte, maanaam lu ñu doon jéem a indi comme alibi jeex na. Lu leen dese mooy sant police, police ñëw bloqué ñu sa entrée, ne tey duñu dugg. Donc huissier bi nga xam ne day def liggéeyam, kenn warum kaa tere mu dugg ci service public. Tey ñoo ngi ci kanam benn service public boo xam ne moom dama ne tey service public bi, mandataire Ousmane Sonko, avocat wu huissier bi, kenn du fi dugg.
Ginnaaw grève syndicat yu liggéeykatu yoon yi nag, ñii di Union des travailleurs de la justice, ñoom it daan nañu amalub grève 2 fan dooree ko démb. La ko waral nag bokk na ci digge yi nga xam ne nag xaatimoon nañ ko ak ministre bi nga xam moom moo fi nekkoon yor wàllu yoon di Ismaïla Madior Fall. Loolee nag daanaka furas daal di xëddeen, respecté wuñu ko. Ñu ànd ci ak maître Abdoulaye Mboup.
Dañoo jël ay mesures d'affectation jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bureau exécutif bu Union nationale des travailleurs de la justice. Dañu constaté ni également point de revendication yi nga xam ne yëpp moom lañ posé woon sur la table, muy lu jëm ci wàllu carrière u greffier yi, carrière u agent administratif yi, ba léegi dara bougé wu ci. Lu demee ni aussi également ñu modifier l'arrêté interministériel bi nga xam ne moom moo fixé la composition du comité de gestion des fonds communs des greffes. Ba léegi aussi également arrêté boobu noonu modifié wuñ ko, te dañ jàpp ne Union nationale des travailleurs de la justice nekk na syndicat bu représentatif bu nekk ci secteur bi. Donc jaadu na fépp foo xam ne dañ fay dogal lépp loo xam ne dafa laal intérêt liggéeykat yi, ñun war nañ fa toog, puisque ci kàddu rek moo ñu tënkoon, moo tax ñu suspendroon suñu mot d'ordre de grève. Ñu ne dañ koy reprendre parce que suñu préavis de grève, c'est toujours en cours.
Mu nekkoon kàddu yi maître Abdoulaye Mboup, bokk ci Union des travailleurs de la justice. Ñoom nag dañu amal ab grève 2 fan boo xam ni door nañ ko démb. Lépp li nga xam ne nag grève boobee wundu na ci boo waytuwul daañu continuer li nga xam ne moom mooy seen grève. Noonu nag lañ ko daal di xamle. Ñu wax ci leneen muy Cheikh Konaté di njiital Association nationale des militaires libérés. Moom nag daal di nay wax jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi koy dund ak it ASP yi nga xam ni ñoom it ñoo gën a nekk ci ay jafe-jafe. Mu mel ni nag jamono ji lam ko daal di comparer bokk na ci homme politique yi nga xamante ni ku ci nekk yaa ngay jaabanjoole di def li nga xam ni moom moo la neex. Li mooy ay kàddoom ci micro MMD TV.
Gis nga, Sénégal ñu ngi négliger loo xamante ne muy nelaw fii, Yàlla bu mu fi yeewu, parce que lii ngay gis nii, xeet yi ngay gis nii yépp, muy problème mu ASP yi, Di problème mu agent yi nga xamante ne dañu nekk eaux et forêt, muy problème mu agent yi nga xamante ne dañ leen recruter fan yi ci ay jamono ci ginnaaw, léegi mot 6 mois, xanaa 5 mois, 6 mois, yoo xamante ne ay agent ASP lañ, mosuñoo percevoir seen xaalis.
Ba léegi nii.
Doo gis benn ministre wala benn directeur général bu toog ba heure bii may wax.
ASP 6 mois.
Am na ci ñoo xam ne ils sont restés 6 mois. Pendant ce temps, soo demee tey, suñu demee ci ay meeting Benn Bokk Yaakaar, c'est des milliards, c'est beaucoup de millions en tout cas ñoo fay génn. Soo demee ci yeneen rencontres yi, c'est beaucoup de millions. Mais il faut qu'il ait beaucoup plus de respect et de considération pour ses citoyens. Ay ASP yii toog ba heure bii, ils n'ont pas perçu leur argent, c'est honteux, dafa ruslu. Au moment où les gens parlent di wax ay waxu immigration clandestine, di wax banditisme, di wax insécurité, ay nit, ay kilifa ñoo xamante ne dañoo yor seen i njaboot. Déjà li ngi leen di fay du dara, waaye balaa ñu see jot dañuy daw ba dee. Loolu, est-ce que c'est encourageant? C'est pas du tout encourageant. Te li nga xamante ne moom la ñu waxoon, ñeenti ponk lañ tënkoon. Benn bi dañuy wax ne indemnisation bi la ñu wax. Beneen bi pension bi la ñu wax, ah, n'est-ce pas? Beneen bi dañu pension sociale bi quoi. Beneen bi damay wax logement sociaux yi la ñu waxoon. Ah, beneen bi dañ ne woon ñi nga xamante ne ci biir invalide yi am nañu possibilité kattan tuuti, ñu réintégrer leen fi nga xamante ne ñoom ñooy dans la fonction publique, ñu intégrer leen dans la fonction publique. Mais depuis boobu ba léegi, lan moo ci am? Rien. Te fan yële ci ginnaaw, pourtant ministre, damay fàttaliku ci affaire Covid bi. Bi ñu fi interpellé benn kilifa, mais ni mu waxee woon ci affaire xaalis Covid bi ñuy wax ay détourné nañ, détourné wuñ, bi muy wax ne nii la def quoi, quelques milliards.
Jaarul ci digg.
Mais jaarul ci, mais nii la wax, c'est quelques milliards hein. Mais Waaw, ci milliards.
milliards.
Te ñii, ils ont besoin juste de quelques 5 milliards pour nga résoudre seen problème. Te y aura un autre problème boo xamante ne moom mooy am. Seen problème médicament yi, mënatuñoo dem ci pharmacie jamono ji parce que pharmacie bi grève, pharmacie dañoo grève ci ñoom. Mënatuñu leen jox médicament parce que tellement que état bi leen amee xaalis, les pharmacies. Donc mais loolu yëpp boo ko boolee, frustration am méttitu laago bi ne ci yow, nga amaat beneen métit boo xamante ne mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jël en charge, jëluñu en charge. Waaw, mais loolu nan lañ ko mën a qualifier? Naka la ñu mën a qualifier loolu? Mais loolu en fin de compte kookoli la ak ñaawal daal.
Mu nekkoon Cheikh Konaté di njiital Association nationale des militaires libérés. Yooyu la kàddu nag mu ngi ko yëkkatee ginnaaw bañ ko dalalee fi nga xam moom mooy ci suñu ay plateau. Ñu waxit ci leneen, muy mbalit mi nga xam nag nemmeeku nañ ko Dakar ak li ko wër. Yaakaar naa loolee nag dana daal di dakk, ndax collectif ba yor wàll wa nag dakkal nañu seenu garaw gannaaw ba nga xamee nag fay nañ leen lenn ak pàcc gi nga xamante nag moom lañ leen yore loon, mu nekkoon seen ay salaire. Bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu SONAGED, daal dina ci ardu bu baax a baax. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Li nga xam ni moom lañ leen ameloon au 30 juin, dinañ ko solder complètement. Mu des nag liñ leen amel diggante juillet ba léegi, nga xam ni tam dina doon lu takku, parce que suñu seen facturation mensuelle soreetul 2 milliards par mois, ndax li nga xam ni dafa yokku daal, li ci ëpp sax léegi ci biir réew mi la. Jàppoon nañ ni avant 80 % budget bi Dakar la woon, mais léegi c'est à l'équilibre, 48 % Dakar, 52 % dans les régions. Loolu aussi wane rek aussi ambition bi état bi am pour yaatal la propreté et tout ce qui va avec dans le Sénégal. 3 fan yu weesu. Donc c'est aussi l'occasion ñu baalu leen ak sénégalais yi nga xam ne dund nañ loolu, sant leen aussi, ndax gis nañ ci ay initiative yu bëri si concitoyens yoo xam ne ñu ngi doon jël seen mbalit dugal ko ci mbuus wala téye ko seen kër pour éviter dispersion bi ci mbedd mi. Loolu yëpp aussi wane prise de conscience boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy am nànk-nànk ci wàllum mbalit.
Ñu wax ci FGTSB, ñoom nag mer ba futtu la ñu daal di def lool gannaaw ba faatu ki nga xam ne moom mooy secrétaire général ba Sidiya Ndiaye. Secrétaire général bu yees ba nag ma ngay daal di dànkaafu ni ba wattuwul dana ab ci ñeneen ci ay responsable bokk ci yeneen centrale syndicale yi nga xam ni dañuy daal di mbubboo ni ñoom ñooy seen secrétaire général boobu le kuréel. Moussa Cissokho, ñu teewlu ko.
Ñi nga xam ne ñoo signé résolution boobu ñoo toog nii ak man, te nag yemuñu ci, dañu dem commettre benn huissier de justice mu ñëw fii toog tey si siège bi, si ndaje bi tey, ñoo confirmer loolu di wax. Donc kooku leer na. Donc kay ñun tey FGTS fii la yem, yaay ni mbir mi mbiru syndicat la. Syndicat du moomeel, du nit mooy fal nit naan ko kaay doon secrétaire général syndicat. Ay travailleurs ñoo koy fal. FGTS benn FGTS la, amul ñaari FGTS. Te ñu ngi xaar nag ba kenn gis ñu gisati koo xam ne Dafa toog di wuyoo FGTS wala di bind si turu FGTS, bu boobaa dinañ ko envoyé benn sommation interpellative mu arrêté.
8 waxtu 13, dañuy tàbbi ci xibaar. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Waa, alhamdulilah, maa ngi ci jàmm.
Jàmm nga fanaan, j'espère.
Waa, jàmm laa fanaan.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Kon lan moo gën a fës ci xibaaru bitim réew yi?
Jërëjëf Maam Khalifa. Gannaaw bi ma nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, na leen ba jàmm ngeen fanaane. Li gën a fës ci xabaaru bitim réew rek, gannaaw bu ñu jëlee fafal naaw, dañuy wutale fi nga xam ne moo digaloo ak réewum Sénégal di Guinée Conakry. Foofee nag, gannaaw ayu bés yi ñu génn, explosion ba fa amoon mooy ak tàkk-tàkk nga xam ne amoon na ci benn port, te it produit ba fa tàkkoon waral mu faatoon lu toll ci 18 nit. Mi ngi amoon lu toll ci 18 fan yi itam ci weeru décembre bi nga xam ne ci la ñu nekk. Loolu yi nag waral nguuru néggandiku nga xam ne moo nekk foofee ca réewum Guinée Conakry, ku ko jiite nag di colonel Mamady Doumbouya, moom nag xaatim na lu toll ci 3 fan yoo xam ne nii dañ koy amal ab deuil national ngir jagleel ko ñoo ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan foofee ca réewum Guinée Conakry. Loolu yi nag waral yenn ci réew yi nga xam ni ñooy digaloo ak réewum Guinée Conakry sax am na ci ak jàpp goo xam ne jàppal nañ ko ak ndimbal goo xam ne nii ci ay secouristes wala ak ndimbal gu ñu yónnee foofee nga xamante ne nii mooy ca Guinée Conakry. Niki Sénégal daanaka am na lu mu fa yebal ci ay ndaw. Bu ñu fa jógee, dañuy wutali réewum Cameroun. Foofee lu ni mel rek moo fa am, waaye it la leen wutale rek moo di bii nag ay aw askan la wu doon jàmmaarloo ak seen maire di naqarlu lool. Daanaka neexul leen ca ŋàbbin wa nga xam ne ŋàbbin na ko ci seen gox ba ñu nekk foofee nga xam ni ca nord bu Cameroun la. Loolu yi nag waral ak takk der ya nga xamante ne ñooy gendarme yi, alkaati ya doon soqi ay jum jëmee ci seen kaw, waral am ci lim bu takk boo xamante ne ni ñàkk nañ ci seen bakkan foofee nga xamante ne ni moo di ca nord bu Cameroun. Gannaaw loolu yi nag, daanaka mujj na àgg foo xamante ni population ba yépp ñoo wàcc di jàmmarloo ak takk der ya, mu mujj dem ba jéggi dayoo, weesu sax lañ doon ñaxtu. Mujj gi nag léegi ñu toll nii, nguur ga nga xam ne ñoo fa nekk nag te Paul Biya jiite ko, ñoom nag ña ngay woote askan wa ngir ñu amal ak dal ba lépp mën a dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Buñ fa jógee, dañuy wutali réewum RDC. Foofa nag li nga xamante ne ni moo di jongante njiitu réew yañ fa doon amala ni ki démb alxames 20 fan, ni ki démb àllarba 20 fan ci weeru décembre bi ñu nekk nag, boobi la élection nag lañ fa nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo ci observateur ya nga xam ne ñoo doon saytu yooyu la jongante njiitu réew foofu ca République démocratique bu Congo, lañ fa nemmeeku nag mooy ak jalgati goo xamante ni daanaka nemmeeku nañ ko ca organisation élection ba. Loolu yi nag waral yenn ci bureau de vote yoo xamante ni heure bañ ko waroon a ndar képp tëj ko, daanaka dañ ko mujjee amal ba ca guddi ga. Waaye li ñu nemmeeku mu gën a jéggi dayo mooy ni ki tey jii ci alxames ji sax dañuy wëyal yooyu la jongante. Kon dana néggandiku lépp lu jëm ci résultat wu néggandiku ya nga xam ne moom la ñuy joxe ni ki tey jii bu ñu amalee li nga xam ne mooy ak mottali ci boobi la wat ca République démocratique bu Congo ngir xam kuy toog ci bopp réew ma. Bu ñu fa jógee, dañuy wutali fële ca Europe. Foofa nag élection yi it ya nga xam ne moo doon am ca réew mi nga xam ne moo di Serbe, moom it nag ku jëg politique ga fa nekk nag la ñu xamle mooy jongantey gox-goxaan ya ak joxante ña ñuy tabb ñu teewal leen ca pencum ndaw réew ma dañ koo boole woon, te moo di ni ak jalgati lañ ci nemmeeku ci lépp loo xamante ni lu toll ci 40 000 faux électeurs loo xamante ni ñoom ay Belgrade lañ, nee nañ duñu ay Serbe, daanaka Belgrade lañ dëkk, ay faux électeurs lañ. Loolu yi nag ku jëg politique ga ñaawlu na ko, te it ma ngi koy naqarlu di wax ne ni la muy réclamer mooy ñu amalaat ci lu toll ci 20 bureau de vote ak juróom-ñett yoo xamante ni la ñuy sàkk mooy nañ fa amalaat vote ba, ndax vote ba jaaru fa yoon. Maam Khalifa, li xabaaru bitim réew yi, ñu bàyyi nga wéy ci yile jotaayu xabaar.
Baye Moussa.